Écoute sur RFM.
Ah, aduna, aduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waayu ñépp lay doon.
Écoute sur RFM.
Ah, chauffeur ba ko fiix daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram. Ah, mbàjj mañ daan sango maay lakk ko, ndax fu ma toll di jéeneer sama waaja. Ah, ba ma tiimee paxama yutu bel ba xëpp suuf, ca lay sogo xam ne àdduna wari neen la. We play jigal bayu nga ti dem na buubu dem ba daram dama duna dama. Ah, xaw ma kañ la, xaw ma fan la, xaw ma nan la may dikkee, bés ba dana ñëw, dinaa fekki sama waaja.
Jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jërëjëf Yacine Pouye, jërë ngeen jëf internautes yi ak auditeurs yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas ci biir RFM 94.0, ànd ceeg Passepartout ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Ndiaye sama waa ji, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo siyaar gi bu baax a baax, Ababacar, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi nuyu waa Sénégal, di leen gërëm bu baax a baax, di am mbégte saa su nekk rek di ànd ak ñoom ci xalaas ci waxtu wi.
Am na solo. Paas, noo def?
Yes, Ababacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di nuyu Ndiaye l'homme fort de Ngabou, di nuyu auditeurs yeeg internautes yëpp, di ziar ñëpp.
Mu ngi dox ndax?
Waaw, mi ngi doxantu daal.
Yëf yaa ngi yëngatu.
Mi ngi yëngatu.
Namoon naa leen de.
Ñoo la raw.
Waaw, namoon naa leen lool.
Ñoo la raw.
Moom gëj nga yàgg, gëj nga fi trop.
Waaw, gëj naa fi de, gëj naa fi lool, waaye gëj naa fi, wallaay gëj naa fi.
Wut nga fi passeport, wut fi visa, tukki fi, ñëw fi Ñëpp ñëpp ñu toog di xaar rek.
Lu ne am naa ko. Lu ne, lu ne, wallaahi wallaahi.
Waaye
Metti na ma lool. Sëriñ ci laa leen fàtte indaaleel rek.
Garaawul, amul Xanaa xamoo fi mu ne, xamoo tax xalaas neex jamono ji.
Mooy coow li.
Dàqum koor la.
Waaw, lu waaye def baax na moom.
Ñoom bu la neexee mën nga koo wéyal ba 20 heures fi mu nekk nii.
Nañ dàq koor ci partenaires yi.
Partenaires yi ñuy gunge ci xalaas, ñu dellu di leen gërëm bu baax a baax, di leen sant, mu ñuy suñuy partenaire. Léeg-léeg nit ñi dañ lay woo di la laaj téléphone Mion yi wala tablette Mion yi, fan la ñu ko mën a amee. Ci gàttal, jaaykatu téléphone boo dem rek, laajtal téléphone Mion wala nga laajte tablette Mion, tànn sa bu la neex la boo ci bëgg. Mooy marque téléphone bi wóor te garantie, accessible, yomb teg ci. Bu fekkente ne par exemple da ngeen a dem Colobane, da ngeen di dem ci Xuma et Frère. Bu dee da ngeen dem Grand Yoff, da ngeen di dem ci Xuma et Frère. Kër Masal wala Mbour, bu ngeen demee ci boutique magasin Xuma et Frère, di ngeen am téléphone Mion. Touba Com, rue Ngalandou Diouf, Cheikh Mbaye Diba Touba, wala Khadim Gueye Tamba, wala Bas Thioub Ziguinchor, Cheikh Dieng Ourossogui, Thierno Fall Kaolack, Safoulay Bari Kolda. Fépp fu ngeen dem ci yooyu, da ngeen am téléphone Mion, am tablette Mion. Téléphone Mion gamme la, am na téléphone simple, am na Android. Ñu am service après vente bu nekk Grand Yoff, en face église Saint-Paul. Mais également téléphone wala tablette Mion, bu ngeen ko jëndee, dañ leen koy garantir 12 mois, 12 mois yoo xamante ne ji lu sikk ci téléphone bi rek, Waa Mion ñoom ñoo leen koy toppal, lijjanti leen ko. Beneen partenaire bu ñuy gërëm di ànd ak moom ci xalaas moo di Optique Vision Plus Sénégal, ñi indi ay promotion bu am solo ci weeru koor bi, ci lunettes yi, ci accessoire lunettes yi, mais également ci cadre lunettes yi. Cadre lunette bu ngeen bëgg, garantie wóor te moderne teg ci, Optique Vision Plus Sénégal ngeen ko mën a amee. Muy ci boutique bi nekk ci VDN bi, muy showroom bi, également boutique Optique Vision Plus Sénégal bi nekk Mbour, Kër Mbay Fall wala Touba. Bu ngeen fa demee, seen aajo dina faju ak promotion bu am solo. Numéro téléphone Optique Vision Plus Sénégal, jàpp leen: 33 821 54 57. 33 821 54 57 mooy numéro téléphone bu Optique Vision Plus Sénégal. Gërëm leen, gërëm également marque téléphone bii di Mion.
Ak ci sant partenaires yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ñëpp nag. Mais ñun xalaas gi du ñu xalaas xanaa waa international. Par yenn saay xalaas jóge Italie, yenn saay xalaas jóge Amérique, yenn saay xalaas jóge fu nekk ñëw.
Waaw.
Mais xalaas du génn Espagne mu ko ñëw. Lu tax? Barcelone mi mel ni xale bu ndaw, ku jàpp dóor, ku jàpp dóor, ku kenn du ko wax, duñ ko xalaas. Safi Safi ñëw na, Safi ñëw na, waaw, mais léegi kenn du ci wax xalaas gi daal. Xam
nga problème bi mooy munoo far ak Arsenal la fare di saboté Barça.
Yow xam naa sa situation.
Moo tax man fi sama situation daa xaw a yem ak seen bos. Sama bos daa yem ak seen bos, moo tax man fii ne mënuma cee sori.
En tout cas fi ñu toll nii moom dama leen ñeewantal moom.
Ah.
Ñeewantal naa waa Barça lool lool lay damay ni xool sama yaram wi daw.
Dañu am problème.
Damay ni seetaan, wallaahi damay ni seetaan sama yaram wi daw.
Renaissance a mel noonu.
Ndeysaan.
Construction. Footballu Sénégal bi bañ koy construire.
Ndiaye, am na construction yu nar a yàgg nag.
Yée.
Bu Barça bi.
Suñ bos gën a yàgg. Xool li ma lay wax rek, Sadio Mané stade bu ne jooy na fa.
Dëgg la de, dëgg la de.
Fu ne perte na fa jooy.
Dëgg la de.
Construction mel noonu, nañ muñ rek.
Yàlla baax na.
Nañ muñ rek. Léegi nag Institution bu toll ne Barça, tey ñu bëgg laa jàppee nooy neex.
Yàlla na leen Yàlla defal sutura.
Ku wulli rek jox sa morom.
Wallaahi.
Ay équipe yoo xam ne kenn xamul fu ñu jógee. Ñii di la pattal 1-0.
25e division.
Ah.
Ñëw na Barça, dama ko yërëm nag.
Ci Yàlla.
Maa ngi ree bañ duree jàmm mi, dama leen a yërëm lool. Yow kii passe sa passeport anamu?
Mi fi.
Bercy yaa ngi koy waajal ndax billet yi ci kaw amatul, foos rek moom moo am. Mais fi ñu toll nii, boo duggee ci biir site bi mën ngaa am foos, mais fi ñu toll nii yow moom bul dugg ci site bi, jox ma sa passeport.
Non, mën naa ko yónnee léegi.
Waaw, am na ñoo xam bu la laajee seen passeport ñu teg la sa place, mais yow jox ma sa passeport.
Dama la ko yónnee tout de suite léegi léegi.
Waaw, c'est nañ dem ci xalaas bi njëkk.
Li ma daloon arena gii.
Ndiaye, teel a dem.
Woon naa leen bàyyi naa.
Teel a dem Ndiaye, teel a dem.
Maa dematul.
Ndiaye, teel a dem.
Waaye
Teel a yenu say bagage, teel a dugg.
Ndiaye.
Teel a nduggi marché, teel a taal, teel a yàq.
Ndiaye.
Li ma daloon ci arena gii.
Ndiaye. Ndiaye. Nañ dem.
Fan?
Décentralisé, nañ dem.
Tot tot tot, waaw, def fay xalaas. Nañ dem.
Carburant bi ma yàq. Maire bi moom baal naa leen ko.
Nañ dem ci xalaas gi. Naa ko convaincre.
Daam daa abaa daam kuy gërëm waa xalaas fii nii.
Ah.
Waaw.
Egg nañ foofu.
Waaw.
Nañ déglu.
Waaw, maa la owoon temps yële si affaire jongo bi. Waaw, ki ma boole loon assistance infirmière bi, dem naa fa, gis naa ko, dalal nañ ma, defaral nañ ma ko si jàmm quoi. Gis naa ko, boole na ma ak docteur, defaral nañ ma ko si jàmm. Di leen sant, di leen gërëm bu baax, di sant tamit infirmière assistance bi ma boole, ndaxte taxawu na ma bu baax bu baax kay, aw ma fayam. Di ko ñaanal rek, di ñaanal docteur, di ñaanal personnel yi fa nekk yëpp. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen remercier quoi. Kontaan naa, ci kaw ci kanam rek. Di sant bu baax tamit infirmière ki ma boole moom, assistance infirmière, di ko santaat bu baax a baax a baax. Taxaw na ma de, taxaw na ma bu baax.
Waa Ndiaye. Mu ngi noonu.
Ndiaye, Ndiaye, kii dugg sant gërëm. Li xew ci suuf dootuma ko bàyyi ci suuf, dama koy yëgal ci kaw. Kii dafa dugg sant gërëm ba noppi. Ndiaye ne passe-partout mbaa yaa ngi waajal, parce que lu may waaj mu ne ko dina ñaan soxna pour essayer.
Yow demal naa ne ndox.
Ndiaye.
Yow da ngay xiifa rek fi mu ne.
Te Ndiaye, bi ngay wax li sama xel mi ni mu ci nekk rek ëpp na sama xel mi nga dox wax ci. Nga xam naa ne bis dina ñëw mu ne passe, waaw, il faut nga wutal ma ma essayer ndax am naa fi ay cobaye. Yaa si na nga nee toog cobaye dañ la koy may weer nga wax Bu baaxee nga continuer, bu baaxul nga indiwaatuñu suñu marchandise. Am na yeneen client yi toog di xaar.
Yow Aba, xanaa yow da ngaa bokk jeneen diine ju bokk ak suñu bos.
Luy loolu?
Aba, weeru koor yow lu la neex.
Ñu may ko, may ko Yacine mi toog may.
Yow demal naa ne ndox.
Oustaz yaa ngi fii ci kër gi, duñ fi jeex. Doot rek ngay indi doot te mën nañ ko dajale joxeel la doot. Jox la Yacine mii nga yóbbu sa kër. Xool ndax li
Sama sël ba sama
nañ jël.
Léegi moom problème am lijjantil nañ ko.
Lijjanti ko na, waaw. Bon, ñu gërëm ci Ndiaye, xam nga xalaat na dañoo bëri ay partenaire nag. Dañ koy déglu vraiment.
Il y a des partenaires techniques, des partenaires sociaux.
Waaw.
Et des partenaires clandestins.
Dañ ciy gërëm docteur docteur Biram Ba.
Ma ne des partenaires clandestins.
Maanaam fi nga nekk baax na.
Dañuy gërëm docteur Biram Ba, moom ñooy plateau médical de Sahel fële ca Parcelle unité 13. Ñu koy gërëm ak assistante bu ñuy wax Ndeela. Waa ji ñëw na, defal nañ ko lépp.
Macha Allah.
Fayekuñ ko ñaari dërëm.
Très bien.
Toppatoo nañ ko ba mu wér.
Macha Allah.
Jàll.
Nee naa leen réew mi neex na, gëmu leen. En fait neex na, waxewu ma ko ci côté am xaalis ak am kii de.
Dëgg la de.
Maanaam jàmm ji fi am. Voilà, da ngay am soxla. Boo ko yëkkatee, ñi nga xam ne defal Yàlla leen tax a jóg. Cheikh Anta Ngok tey indi woo fi ku détourné keesu natt Cheikh Anta Diop. Moom
Baa ko sàcc jur. Cheikh Anta de man ci kuy sàcc ay nag ak xar rek laa ko xàmmee.
Wala moto Jakarta yu agressé Cheikh.
Pourtant am na fi benn de.
Man kay bul sonn.
Am na fi benn de, nii nii nii.
Taxawaayu xalaas la taxee.
Ndiaye.
Waaw.
Taximan bii day wax lu ko metti, te tamit li muy wax tam metti nañu bari.
Baa du xoole mu duusi.
Déedéet Ndiaye, xam nga.
Indi woon nañ ko fi de.
Waaw, mais boobu romb na.
Non, dafa bari sax ñu ciy wax, ñu ma ciy interpellé.
Escorte.
Di bëgg ñu ciy wax.
Nit waxaat na ko fii bërki dem, mais escorte la ñuy wax, escorte la, non?
Escorte yi.
Comme gendarmerie di escorter ay kii.
Waaw.
Wala police. Mais Ndiaye, xam nga Sénégalais lu ñu xewal. Nit day génn àdduna, ñu koy robi, ay 80 moto dar ko ne ñoo koy escorter.
Waaw, loolu gis naa.
Dañuy jékki-jékki baare tali bi nu mu la neexee. Genre anarchie boo xamante ne teguñu ko fenn, te loolu ñu ngi koy bàyyi muy wee nag ba jël beneen tournure. Kii dañ ko def, gisul borom moto bi, ñu xaw am benn accrochage, gars yi toj vitre oto fañ taxaw.
Looy wax ni?
Démb.
Ñu déglu.
Déglu.
Maa ngi taxaw ci rond-point bi di leen may. Bu ma taxawee ci rond-point bi di leen may, moom gisuma ko sax. Moom mu ngi jëkku rek coupé ma, mu fekk oto bi wàcc. Dafa jëkku rek taxaw sama kanam, coupé ma, mu fekk oto bi wàcc. Oto bi xam naa bu mu wàccee la laal moto bi. Bu laalee moto bi ñëw, ma ne ko: "Ah saa waay de, gisuma la." Ma ne ko: "Gisuma la de." Rek moom mu teb rek, beneen boy bi ñëw ko benn côté bi di wax ak man. Ma ne ko: "Non, gisuma ko." Mu ne ma: "Yaa ko tey." Ma ne ko: "Non, du ma tey di ko mbokk fii. Ban intention laa tey di ko mbokk? Mbokk sax defuma ko. Oto bi moo wàcc ci kawam rek, parce que boobu freiné naa ba di leen may. Ci la boy bi tebe rek door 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 pare-brise bi. To waxuma ko wax bu ñagas, defuma ko, waxuma ko. Ay magum jim, ay mag ñi nga xam ne ñu suli woon nit ñi nga xam ne dañ koo gunge woon pour ku dafa génn àdduna, ñu gunge ko. Yow nga mën a histoire yow. Te nag yoroon naa li nga xam ne mënoon naa ko jëfandikoo, mais jaru ko, parce que dañ ma doon sot. Mais lu bari laa bàyyee xel, moo tax mënu ma woon a def dara. Su ma neexoon it ma riposte, mais defuma ko. Dama leen a bàyyee, dafa am li may bàyyee, dafa am li ma bàyyee xel. Moo tax nag ma bàyyee leen, ma bàyyi leen ñu def lu ñu neex. Ma leen sama bakkan laa leen di jaay. Mais du ngeen buuse. Ñi fa nekkoon ñëpp ñoo jàpp samay loxo, ñu mën a dem yóbbu moto bi. Mais nag bu ñu déggee wax ji, nañ xam ne du ma leen baal àdduna, du ma leen baal alaaxira. Yàlla na ko suñu borom ate ak man. État Sénégal moo ci war a jóg. Tey jii da ngay gis da ngay suuli néew, tey jii nga nekk puukare lañ ciy def, puukare. Te it mel ni yow suuli woo néew, da ngay yor moto baare tali bi, kenn du ñemee wax, kenn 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 du ñemee wax. Dañuy baare tali bi, même sa oto sax boo en rek ñu dal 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 sa kaw. Am na li nga xam ne moom état bi moo ci war a jóg. Tey jii mënoon nañ maa rey. Tey jii boo ko fekkoon action bi, ñi fa nekkoon, taximaan yi fa nekkoon ñoo ma jàpp ne ma bàyyi leen ñu dem, mais sama bakkan laa tegoon ci moto bi.
Ndiaye wax na loo xam te ne ñëpp a ngi koy xalaat suuf, moom wax na ko ca kaw.
Mais du sax taximaan yi rek la metti lii, képp kuy dawal oto metti na la. Man nag li ma jàpp mooy ñàkk a respecté ki ngay suuli, parce que naqar bi ngay woote ak yéeni gunge ki ngay yóbbu, bu fekkente ne mi ngi ci yow, jëf ji doo ko def ci kaw tali. Beneen bi ci topp mooy man li ma xam cim réew mooy dafa am ñoo xam ne ñoom la ñu jagleel escorter cortège, ñoo xam niñ koy defee, ñoo xam fi ñu koy defee. Te tey moto policier wala gendarme bu rombee ak sirenam, Ñëppay taxaw, ku mën a feggu feggu.
ñëppay taxaw.
Mais scooteru simple ak lu mu mën di, lu ko mën di yëkkati, bu la rombee boo taxawee daf laa neex. Buñ ci bëggee boole reewane nag, taxaw ñu lay fëgg baa ñuy ñëw dal sa kaw wala di suuli nit bañ far suulaale la, ah, yëfi de ëpp loxo nag.
Non, ki ngay suuliwul sax nga joxul benn respect.
Mooy
Ki ngay suuliwul moom nga joxul benn respect.
Xam nga ah.
Di suuli nit, di indi ay coow ak di indi ay scandale ak ci koo xam ne nga yor néew.
Déjà dañ leen ko santul sax.
Vraiment.
Bu fekkente ne am nga mbokk mu génn àdduna, ñu di ko robi, Xëy na yaa deux roues nga yor pour mën a dem ca rob ba. Mais toppal ci ginnaaw, dawal ndànk ba yegg.
Surtout.
Ne serait-ce que nga respecté ki nga xam ne moo nekk ci corbillard bi ñuy yóbbu. Mais Sénégal mooy réew moo xamante ne ji léegi, c'est-à-dire lu neex waay def.
Te wallaahi bu ñu xamee ni bu nit ñi bu ñu xamee ni ki nga yor nii day néew, dañ lay may ñoom. Ça dépend ci ni nga leen di ñaane. Mais da ngay gis ku yor scooter koo xam ni bu la xoolee rek da nga yaakaar ni kii ay benn gradé la. Bu la nee kii ba xool la, da lay joxoñ sànni la loxo wala sax Ba pare yenn saa sax ñu wax la yoo xam ne Dañ koy may mu jàll.
Nit ñi dofuñu. Fu ñu gis corbillard dañ koy abal. C'est comme ambulance bu nekk sa ginnaaw. Yow bu lijjanti ndax yab naak yabul. Yow loolu sa yoon nekku ci, parce que ñaar rek mën a am: day jëli malade ba mu yóbbu malade. Donc kenn nekku ci ak dañuy tappaleeg ñoom, sa yoon nekku ci. Dañ la wax ne la boo déggee sirène bi, amul jotug di tànqal nit ñi.
May ko mu jàll.
May ko mu jàll. Mais Sénégal fii duñu bërki démb Ndiaye lu ñu fi def, ndaw soosu Ndeye Khady Ndiaye taxaw bureau doyen des juges, ñu jël fa vidéo génne ko.
Ak doyen des juges.
Moom femme bi. Amul benn waaye xaw ma nañ jaañ bu nekk Rëbës toog ci kii, ñu foto ko ci biir Rëbës génne ko.
Mais vidéo biir Rëbës et ça choque personne nag, choqué wul kenn.
Xam nga ñi ngi seetaan ci yow réew mi yoo xamante ne ji aba nañ dem rek.
Ana xalaas bi ci topp?
Tranquillement tranquille.
Xalaas la de.
Ku wax
Kay doo fi toog ba jóg te moom dooni xalaas moom.
Ku wax ci loolu da njaay waxaale ci tamit, gis nga tradipraticiens yi nga xam dañuy wut seen oto, wut seen i garde corps, ci digg tali bi la ñuy jaar.
Ñu escorté leen.
Ah waaw, léegi dëkk bi léegi dafa neex de. Fi mu doon ne njaay bu ko neexee léegi wut ñaari VIP, ñaari garde corps, ñu yor seen ay kii, kenn du jàll. Am na am na ko xam ne fële ca booru géej ga, fële ca booru géej ga, buy jàll kenn du jàll.
Te kenn du ci wax. Te kenn du ci wax.
Kenn du ci wax. Day ànd ak ay garde corps ak ay reporter am, ñëpp taxaw.
Ak ay supporter am.
Ak ay supporter am, waaw, ñëpp taxaw.
Yàlla baax na.
Njaay.
Yàlla nañu Yàlla yokk sutura.
dem Thiès, Daaru Salaam. Xale bi am 8 ans, benn waay jàpp ko dugal ci benn bâtiment bu yàqu, bëggoon teq loxo bi yóbbu ak bopp ba.
Bëggoon na.
Teq loxo bi ak bopp bi yóbbu.
Dagg yóbbu.
Donc commencé woon na ko dagg kay, dagg baa réussir te Thiès.
Xale 8 ans.
8 ans mu koy Cheikh Anta moo tax moo xam tax mu ñëw fi tey sax.
Mais loolu lan moo tax loolu? Ana seen waa koñ?
Ah kenn daa xam.
Ana seen waa kër?
Xale baa ngi nii. Commencé woon nañu yóbbu loxo bi.
Ki ban intention la amoon ci lii?
Ah, kenn xam.
Thiès.
Thiès waaw, Daaru Salaam.
Ñu déglu.
Ñu dem.
Ay ci.
Affaire bi daal nii la demee. Xale bi daa génn di jëm di jënd, am ku ko dogaale ne ko danga may yóbbu ci benn kër bu nekk fële, après suñu demee nga dugg nga wol ma xale bu jigéen bi. Noonu la ko def, yóbbu ko ci benn tabax, daa ko fay dugal, dagg loxo bi, commencé koo dagg. Ba mu ko daggee, xale bi yuuxu, mu jam ko ci biir bi ne ko noppil. Xale bi continuer di jooy, mu bëgg ko tëra, commencé koo rendi. Xale bi nee na moom mu rocc loxo bi daal di daw. Loolu ne dafa demee bi ñu ñëwee fekkaatuñu fa xale bu góor, mais fekk nañ fi paaka yeeg yooyu. Gaañ na ko ay gaañu métti. Moom noonu mooy image yi ma la envoyé, ay gaañu métti ndax loxom bi la bëggoon yóbbu, loxom bi moom la bëggoon yóbbu, moom la doon dagg pour yóbbu ko noonu. Waxatuñ dara, mu jam ko ba xale bi pour l'instant nii urgence la nekk, dañ ko opéré rek lépp ndax jam bu mu ko jam. Ba xale bu am 8 ans nga tee ko, jël yaramam, def lu la neex, caaxat caaxat te di dagg, di def lu la neex. Mais Yàlla baax na ba antuwut, xale bi dafa rëcc daw, tombeek ñii di ñëw nag. Xam naa mu ci la gis ñii di ñëw, mu daal di tëb palanteer tabax yi, daal di daw, daal di dem. Mais paaka bi moom foofu la ko jot a bàyyi. Police moo ngi def enquête am, mais Yàlla nañ ko teg loxo rek, parce que xale bu am 8 ans ko xam ne waxam setul sax, làmmiñ bi dafa takk. Ñun duñu bëgg ko yónni ndax moom mu làmmiñ bi dafa takk. Génn même pas 10 minutes ñu woo ma nee ma ñëwal, xale bi ñu ngi bëgg a gor loxoom bi. Sérieux, loxoom bi presque yóbbu na ko. Xale bi dañ ko mujjee opéré, jël loxoom bi ñaw ko et tout. Urgence léegi la génn ndax dafa sonn. Pour l'instant dafa perte connaissance, yeneen wax lay wax ndax affaire bi da ko tiital. Fu mu toll day toog rek, day wax ni kii damaa bëggoon rey, dafa jëf maa jàpp dagg sama loxo bi, loolu rek lay wax, dafa maa jàpp dagg sama loxo bi, loolu rek lay wax. Te bëccëg la de, bëccëg ay vers 10 heures, 11 heures, 10 heures, 11 heures yooyu. Maire yi ci koñ même fu mu doon jëndee foofu la ko fekk, taxaw yóbbu ko. Même maire yi ci koñ bi sax loolu la ñu wax, nee nañ xale bu góor bi mu ngi sol benn t-shirt bu verte, am ci loxo yi bande bu noir, moo jàpp fii loxoom yóbbu ko. Fu mu ko jëlee dafa sori, fu mu ko jëlee dafa sori. Koo wax mu ne la xale bu góor bi nan la mënee rombee fii ak moom te kenn waxut. Mais nii duñ ko fooge loolu, dañuy yaakaar ni yaayam la wala dara la. Te kii dafa noppi noppi noppi, sama rakk bi dafa noppi noppi ba du wax, du wax te dafa ragal.
Xam naa ci la ko jàppee yóbbu. Ma ne ko: "Yow, lu tax yuuxu woo?" Mu ne ma: "Yuuxu naa ba ma demee ba xam ne kii si tabax bi la ma jëmee, damaa yuuxu ba sonn." Mais côté bu dafa wéet foofu, ay tabax kese la, ay tabax kese la, amul kër. Foofu la ko jàpp dugal ko ca biir. Te fu mu ko dugal fu xaj fu xam, xaw ma salle de bain la, xaw ma lu mu doon noonu, foo xamante ni tey buñ ko fa rayoon mën nañ ko fa rey ba xale bi dem ba yàqu, kenn du xam ni fii nit dee na fi, ndax côté boobu nit ñi amuñu habitude di dem côté boobu, lañ koo ragal, côté boobu dafa àlle.
Dégg nga, Ndiaye?
Kii dama waaru.
Gën a vigilant rek.
Waa ji jàppuñu ko.
Jàpp ñu ko, fa la daw bàyyi fa paaka beeg yëpp.
Ci Yàlla.
Gën a vigilant de.
Di koy waxuma la Waxuma la vigilance, waxuma la, mais dafa yéeme.
Gërëm ci suñu waaju bu baax Cheikh Anta.
Ndax lii koo ko wax du ko gëm. Man bi ma wanee photo bi lay soo ko xam ne.
Loolu de la def.
Non, man nag dama bëggoon bu ñu ko jàppee ci enquête bi, ñu laaj ko li njëkk, le pourquoi, moom lan moo nekkoon intention.
Lan la soxla woon quoi en fait.
Waaw, parce que tamit da nga dul xam quoi, jàpp xale, jël ay loxoom di ko dagg, jël lan lay seet moom?
Ah, ba keroog muy sotti sacrifice la.
Waaw, ok, fa laa jëmoon, Ndiaye.
Pour am xaalis wala pour am lan?
Ah.
Pour lépp.
Lu ma ci teg nag ñu woo ma ci enquête ba nag.
Ndiaye, ay milliardaires faatu nañ fi de.
Waaw, loolu dem na moom.
Ñu nekkoon ci yoon di am milliard, ñii am liggéey, war a xëy dem ci liggéey ba nit am na fi lu ne faatu.
Baax na.
Ngay sacrifier pour am alal, ndax di nga ko fekkee.
C'est que ñun privilège ak pouvoir daf ñoo jaral lu ne.
La ilaha illallah.
Waxaatal Ndiaye, waxaatal.
Privilège ak pouvoir daf ñoo jaral lu nekk. Ñaar rek mën a am de, muy affaire vengeance. Te gëw ma ne moom la. Ndax bu doon loolu, maanaam lu ko famille booy bi def, mu bëgg a fayu, xëy amaana xale bi dina xàmmee kan la. Donc lenn moo fi des mooy Voilà, am nay cër yu mu soxla woon ci moom.
ak fi mu ko jëlee sax.
Mais xam nga lii dafay wane ne Yàlla noppi na ba pare.
Ku warta dem du dem de.
Bu ko ci àdduna. Yàlla noppi na ba pare, dañ dellu gëm Yàlla. Aba nañ dellu gëm Yàlla, sinon leneen loo fi def rek da ngay perte.
Surtout secteur Darou Salaam boobu moom tamit lu fu mat a moytu la. Foofu wéet na, xaw na am insécurité ba pare, dafa xaw isolé wu aussi quoi.
Ci Thiès.
Darou Salaam foofu, waaw.
Mais fo Thiès ci boppam sax jamono ji mooy bëgg a ñàkk sécurité.
Te lu ñàkk sécurité te yow.
Man li ma fay dégg ay affaire cambriolage, di fa dégg affaire agression, di fa dégg affaire meurtre.
Njaay Ndiaye, ba Thiès ñàkkee sécurité du tey.
Bon, c'est à l'image du pays aussi, parce que xëy na.
Fépp la de.
Voilà, li wokk Ndakaaru moo xuri waa Thiès. Mais xam nga Thiès da nga ko fa daawul dégg.
Xam nga problème bi.
Loolu mooy wax ji.
Xam nga problème bi, Ndiaye. Thiès yu bëri dafa am mais du siiw. Thiès, Cheikh ndaa ngi nii taxaw. Fi ñu doon xalaas fii keroog Zac ba, ci un mois mën na am quatre cambriolage ci benn weer, kenn du wax. Imagine toi li fa am ci ay cambriolage yëpp, dem nañ fa mën ak moom mii, mais kenn nanguwul wax. Kenn, benn nit moo si nangoo wax. Ñett des ñëpp dañu doon laaxu di daw. Te ay kër kilifa, ay nit dugg nañ fa, dajji kër gi, téye leen ci biir kër gi ba 4 heures du matin, nanguwuñu wax.
Xanaa seen boy yi seen ay voisins la.
Ah non, baax na.
Ah mais xam nga aussi foofu kii bi ak niñ bindoo. Am ñoo xamante ne ji xam nga yu bëree bëri duñ ko mën.
Mais moom laa wax ne nag yow Ndiaye, Thiès day am ay meurtre yu bëri, mais gars yi duñ ko yëg de. Gars yi duñ ko yëg de. Ay agression yu bëri, jakarta yu si bëree bëree bëri, gars yi dañu leen a rax.
Amee du Thiès rek.
Dañu leen a rax.
Mais damaa foog da ngay dem fenn nga laajte lan moo xew fi, ñooy la ah ñu de wax dëgg Yàlla xamuñu ko, ñooñu xamuñu, mais xam bañ a wax.
dafa bari. Non mais dama ne la ñiy dund ngay ñëw, ñi nga xam ne ñoom ñoo dund. Li ma la wax lii kay si Anta nii taxaw man jóge naa fi dem ba Thiès.
Sant naa Yàlla bi ñu amee suñu indépendance ñun.
Ñun yéen.
Yëmbal mais pays lañ comme ñëpp fi ñu toll nii. Bu ma gisul ma xam Sénégal rek damay dellu yëmbal, man jàpp sama ñàmbur lan. Mais dëkk bi dafa metti. Yëmbal la nga ne sécurité totale, président baa ngi ciy jàpp, ministre yaa ngi ciy jàpp.
Kuy président yi ba?
Ah.
Kuy président yi ba?
Am nañ président.
Am nañ président.
Yow Ndiaye, nga ne man poste nga yore woon fee ne.
Fan ci?
Suñu koñ ba.
Wakam.
Waaw.
Mamel.
Waaw.
Chargé de communication.
Ah, parce que fa laa war a dëkk si.
Man de fii benn zone daal laa xam ne am na sécurité ba boog dégg guma fa insécurité fii.
Muy fan?
Mooy Gorée. Gorée laa déggul agression, dégguma fa cambriolage. Dégg, je touche du bois, Yàlla bu leen cat dugg, parce que xam nga lu tax? Ñëpp a xamante.
Ba pare
Tey ku fa cambriolé dañuy dugg ba sa kër génnee la.
Ak fooy jaar boo fa dëkkul nag fooy jaar?
Ba pare wax Buñ dàqee sàcc fooy traversé?
Fooy jaar, loolu lay coow li.
Lu Gorée rek.
Boo yére dàq ndox, boo yi ngay sànni pièce ñu jël ko ci biir ndox mi.
Boo dugalee sàcc ci biir géej gi, ñu génnee ko vite fait. Gore. La xëy Dëgg la.
Mais exemple bu jar a jël la. Man déggaguma ko fa.
Ndiaye.
Ñoom ñëpp xamante.
Loolu la.
Ñoom ñëpp xamante.
Damaa xamul ndax laay dina ko nangu wala du ko nangu de.
Ñoom ñëpp xamante.
Dañuy dem wala.
Nee na am na xale bu réer bu am 11 ans.
Laay bee du ci xaj.
Depuis 11 ans, ok, xale disparu depuis 11 ans.
Waa ñëwal bu ci xajee, ñëwal.
Amath Sambo, maa ngi dëkk commune Gent Pathé, dëkk buñ naan Njal Xoos. Dama joxoon sama doom daara muy jàng ci Ndar soor xaar Yàlla. Ki ko doon jàngal mu ngi tudd Isaaxa Si. Bi muy am 7 at nag laa ko yóbbu woon daara, mu daw. Bi mu dawee ak léegi, le 5 juin 2011 la dawee woon sa daara ja, ak léegi dégguma ci dara. May ñaan Yàlla, may ñaan ndimbal képp koo xam ne gis nga lu mel noonu, nga jàppale ma si te Yàlla tax. Xale bi mu ngi tudd Alaaji Malick Samb. Sama numéro 78 418 96 15. Département Koungheul laa dëkk, commune Gent Pathé, Njal Xoos. Dëkk bi Njal Xoos la tudd. Man Amath Samb laa tudd, yaayam Sën Samb, xale bi tudd Malick Samb.
Mi ngi noonu, Ndiaye.
Loolu leer na, ñu dem feneen.
Ndiaye, dañuy dem Touba, Ndiaye. Aba baa ñu dem, aba baa ñu dem, baa ñu dem.
Ay Lire ay SMS de.
Ndiaye.
Cheikh Gueye nee na ma Aba waxal Passepartout mu xalaas ma. Li Cheikh li nag li Cheikh am, Cheikh ban problème la am ba tax mu bëgg ñu xalaas ko?
Xam nga.
Dem leen suñu page Facebook.
Waxal Cheikh ne ko man du ma lire commentaire.
Ngeen lire commentaire yi.
Ndiaye, ñu dem Touba.
Et pourtant Cheikh lii ko dal nii mën nañ ko xalaas de.
Lu ko dal?
Li problème la de.
Lan la?
Ah, nee na Aba waxal Passepartout mu xalaas ma parce que.
Parce que.
Mais wax na ma parce que ma ne ko est-ce que su ma ko waxee ci antenne bi, est-ce que.
Moom it daa jonguwul.
Ah déedéet, loolu du problème am de, mais problème am ak foofu sorianté wul, mais loolu du problème am.
Ah, ci même sillage bi.
Waaw. Aba waxal Passepartout mu xalaas ma parce que.
Comme nangoo ko wax, xëy na da dul lu waxu.
Yàlla
Lu xew Touba?
Ndiaye.
Oui.
Nañ dem Touba, jaay ko téléphone bi la benn waaye dóor dóor bu scientifique, commandé ko ay téléphone, jox ko rendez-vous ci benn kër, dugg fa di àbb jàpp.
Ah, jënd leen miyoon ngeen bañ toog leen foofu.
Déglu waaja ba déglu déglu.
Mercredi passé dama xëy dajeeg benn gaayen, ñu ngi daje ci marché bi, mu woo ma, mi ngi yor benn moto Jakarta. Mu wax ma que ni dafa bëgg hectare, ñoo xaale ba jubóo, ma jaay ko hectare bi 140. Ma ko jaayee hectare bi pare, léegi mu ne ma: "Yow da ngay jaay téléphone wala?" Ma ne ko: "Waaw, damay jaay téléphone kay. Ban façon téléphone nga bëggoon?" Mu ne ma: "Man kay bëgg naa bu baax rek, boo xam ne daal du seer noonu." Ma ne ko: "Léegi da ngay xool rek ban façon nga bëgg yow." Ne ma: "Techno yi ñaata lay jar?" Ma ne ko: "Techno yi de dafa bëri ay façon, am na techno yoo xam ne mën na jar ba 80 000, mën na jar ba am na sax yu àgg 100 000, am na yoo xam ne mën na jar sax 50 000." Mu ne man kay boo xam ne 50 jëm kaw rek. Ma ne ko: "Léegi kon am na ay Spark 8, am na Spark 7, am na Spark 5, yaa xool rek." Mu ne ma: "Spark 8 bi li muy jar?" Ma ne ko: "Spark 8 bi mën na la koy jaayee, fekkee ñaar nga ci bëgg, mën naa la koy jaayee 80 000." Mu ne: "Bu dee Spark 7 bi?" Ma ne ko: Bu dee Spark 7 bi, fekkee ñaar nga ci bëgg, mën naa la koy jaayee 75 000." Léegi mu ne ma: "Spark 7 bi ñaar yi mënoo ma koo jaayee 50 000?" Ma ne ko: "Non, non, 50 000 moom day gàtt." Léegi mu ne ma: "Fekkee 50 000 baax na, nga jaay ma ci ñaar, parce que man 100 000 laa yor fii nii." Ma ne ko: "Loolu nay new, parce que man rek mënuma koo amee loolu quoi." Mu xamal ma ne ma: "Léegi kon man baa ma teg ci 2000, muy 102 000, nga jaay ma ñaari, parce que dama ko programme bi woon may génn." Ma ne ko: "Loolu daanoo." Mu ne ma: "Kon léegi fan la yam pour ñaari téléphones yi?" Ma ne ko: "Ñaari téléphones yi daal, léegi boo ma joxee, su nekkee da nga bëgg ñaar, 75 000, 75 000, ma jaay la ñaar yëpp." Mu ne ma: "Léegi daal bu fekkee 70 000, 70 000 baax na. Tey programme ko, mais bu tey la mercredi, vendredi du ma xëy, nga indil ma ko ba sama kër, parce que ñaar laa ci bëgg, man ak sama soxna, boo dikkee ma jël ñaari." Ma ne ko: "D'accord." Après mu jël sama numéro, ma jël numéro. Bi ñu demee ba vendredi bi, ma toog ba ay 10 heures woowu ma, man maa ko woo téléphone, ne ko: "Ça va grand, man nga woon waxal keroog ci téléphone bi?" Mu ne ma: "Ah ok." Wax dama léegi dama génn, dama nekkoon côté Diourbel, mais su may egsee Touba dinaa la woo nga ñëw indil ma ko. Ma demaatee ba ay midi et quelque, ay midi 40 presque, woo ma, ma ne ma woowaat ko téléphone, ne ko: "Grand, maa ngi bëgg a wàcc, su nekkee ne tey du mën a nekk te ñoo bàyyi ba samedi." Mu ne ma: "Ah kay, ma maa ngi ñëw, maa ngi Mbàkke nii." Ne ma: "Yow léegi mën nga départ." Moo départ léegi man ñu dajee sama kër, wala fekkee sax jiitu nga ma, boo demee soxna saa ngi fi, di nga toog nga xaar ma. Ma ne ko: "Waa baax na." Ma départ ba ci marché bi ma waxoon, marché Sam bi, ma woowaat ko téléphone, ne ko: "Maa ngi ci marché Sam bi de." Mu ne ma: "Man egsi naa sax." Ne ma: "Gaawal, yow laay xaar, man léegi ma dem, parce que damay julli ji." Man ko: "Baax na, léegi ma egsi." Bi ma dikkee ba ci fi mu ma wax, ma woo ko téléphone, mu ne ma: "Defal tout droit ba ci buntu kër gi." Ma ñëwee, maa ngi ko fekk ci benn garab nii mu toog, gaar mi ngi gaare moto bi ci wetam, ma fekk mu toog yor benn satala ni di jàpp.
Xam naa ne li ci topp du ci xaj.
Xaj.
Dañ koy bàyyi bu suba.
Du ci xaj de, muy woon ci lu am solo de.
Fekk nag ci buntu kër gi muy jàpp. Ba mu jox ko bagage, nekk waa dëkkul ci kër gi.
Yëkkatiwaat.
Waa ji dëkkul ci kër gi, daf fa ñëw àbb satala pour jàpp, woo ko ne ko: "Fekk ma sama kër."
Toog ci buntu kër gi di jàpp, waa ji ñëw.
Ndeysaan.
Mun dugg satla bi de tëj ci biir, génn ànd ak moom dem dóor ko cent et quelques mille.
Ñu ko dóor, loolu la ñuy wax dóor.
Ci weeru koor wi.
Ci weeru koor bu sell wi.
Bari na ñoo xam ne dañuy xiifal rek. Allo présidence. Wala.
Déglu ba, déglu ba, déglu ba, déglu ba.
Ablaye Diop, kii baal ma indi lii de, baal ma de. Xam naa ne fi ñu toll nii amu leen temps, mais may leen ma lii rek. War wàcc, war wàcc, war wàcc, war wàcc, war wàcc.